Production, daanaan bi, jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci Arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy, mbokk yi, Jéey Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la
Di leen jaajëfal comme niñ ko tàmbali defee rek, saa su nekk noonu lañ ko defaatee. Tey ma ànd seeg sama consoeur muy Fatma Dia, ñu ñëw toog ak ki nga xamante ne mooy Niang bu Ndaw. Diggante Niang bu Ndaw la woon ak Bour Sine, coow li bëri woon, xas-xas loo bi bëri, mais lépp ci jaayoon combat bi la. Yàlla may ndam ki nga xamante ne mooy Niang bu Ndaw, ñu koy wax félicitation, di encourager ki nga xamante ne mooy Bour Sine, di ko wax ne ki ko daan war na ko daan. Làmb la, mënut a weesu làmb. Ñaa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Paul, maa lay fay bu baax. Ginnaaw ma sant Yàlla, juddu si yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa fu mu tëdd, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Xam nga su ma doon toog sama cumukaay seex, di leen nuyu bu baax, nuyu seen waa kër. Waaw, di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm bu baax. Gis naa tamit mobilisation bi, kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jégalu waat ñëpp.
Fatma Dia, ñu ngi lay nuyu.
Aca Pël, ñu ngi lay ziar, ah, di ziar ñëpp ñu fi nekk. Comme que ñaar temps amul, wax dëgg Yàlla daf ñu ko def rien que pour cër bi mu ñu jox, comme que day génn. Aca nañ doxal ci question yi gaaw.
Ayca ñaa, ñu ñëw ci combat bi. Yaakaar naa waxoon nañ ci, mais dinañ ci waxaat. Dañuy ñëw directement si sa diggante ak Bour Sine. Bi arbitre sifflé, mu ne biñ ko jëlijee, mu ne xam na pièce bi ngeen ko teg, da ngeen koo bëgg a 11, du ko ñuy 11. Ba tax na tey mu mel ni loolu moo ko teree xeex, mais dañoo ñëw ñu doon xaar xeex comme ni nga ko waxee woon. Lan moo waral ñàkk xeex bi?
Man xeex naa kay, xanaa si combat bi.
Non, comme sampu jaaga taxaw.
Waaw, moom moo ko bëggul, moom moo daw samp jaaga bi di. Moom moo daw samp jaaga bi, ñëw bëri si, mais ma bëggoon xeex ak moom. Wane na ne waa làmb man dama complet. Nee naa la aduna lu si nekk rek daa am app bu ci day ñëw. Man xeex laa njëkk a jàng. Waaw, sax xeex laa njëkk a jàng sant Jacques Chirac. Boo yaa moom ma fa fayaloon ba bëri gu ma sax arène.
Ah bon?
Sant Jacques Chirac si Père Tony, maa ngi koy ñaanal suñu borom yërëm, xale ko àjjana. Jàng naa xeex bu baax, mais ak coach Suroon ñoom Zil, mais nekkul na làmb da ngay ñëw mën lépp, wane lépp, parce que combat yi si kanam bëri na. Waaw, mooy loolu.
Yéen ñaar ñu gis ngeen jàppante, nga mel ni ku wàcc jugaat. Gars yi ne bu entraînement amutoon tey musiba dafay am.
Waaw, foofu.
Amoon foofu lan?
Foofu dama ko dóor gauche, mu daw daal may sàcc, bëgg ma dóor plaque, ma génnee sama loxo. Léegi bu ma ko fàqee, léegi man jàpp ma ci ngemb li, te su ma forcé mën naa rëcc def kat appui. Léegi ci laa génn tas yaakaaru bëre bi, jàkkaaroo waat ak moom.
Foofu da nga gis ne xëy na bu xawoon oyof bëre dina am.
Non, am na doole moom. Non, bëri nañ, buur am na doole na, parce que ma ko fàqee dafa raam jug.
Non, jàppoo ne maanaam bi mu la fàkkee noonu nga rëpp, da nga ne boo xalaatul woon quatre appuis mun na am.
Non, man maa ko fàq mu rëpp quoi, ma féete ko kaw, mais man foofu instant jàpp ma quoi pour egg action, moo tax ma bàyyiwaat.
Pour mu jug laa wax, diisul, jàppoo ne daa diis?
Non, man maa ko bàyyi pour ñu defaat leneen, ma daanee ko neneen. Action kenn du ko forcer.
Maanaam yaa def lu la neex.
Waaw, action kenn du ko forcer.
Fatma, doxalal.
Aca ñaa, sa digganteeg Bour Sine laay wax. Da nga bëreek ak say morom, tey nga jël sa mag muy Bour Sine, nga jël ko, coow li bari ci cadre xeex. Nga am loo ñu wax ba nga jógee voyage ne combat bi dafa am foo ko teg, ne te Bour Sine li nga waxoon yëpp tey da nga koo jëfee tey ci biir combat bi. Ñaar doon natt boppam wala tey da nga doon won tey mbër mi moom moo ñëw?
Non, dama am lu ma métti, xam dama am lu ma métti. Dama jël am du ma tudd turu kenn sax. Te am combat bu ma bëree mu war mu yàqu, ma jël Tapha Gueye 2, ma dégg lu ne. Yaa may dégg? Làmb ji yàqu, xam ma dégg si wax yu nekk. Parce que man li ma fi def waruñu ko fàtte quoi.
Lan nga dégg?
Am na ba ngéwal ku ko daan rek daan rëm.
Dëgg la.
Loolu rek jeexal na làmb. Yaa ngi dégg? Daal leen ku si ne nga yóbbu top 5. Yaa dañ ma jox ci moom quoi. Loolu ma gënoon metti nag, moo tax ma vasé wu jël Bour Sine pour wan ni leenee daa mën woon defar rek. Waaw, loolu la quoi.
Bi nga daanee Tarbaxa, loo dégg? Mag.
Non, comme ça, waaw, mooy loolu. Te xam ne lamb daa doon sëfe rek.
Du combat. Du combat.
Koo xamante ne nii dem nga Gambie voyage, def sa xaalis, ñëw ba semaine combat, ñu ne ki nga bëre du bëri, man dara toog nar a perte. Man dara toog tam contrat nar maa tënk, ma nekk sama yoon. Moo tax.
Loolu taxoon nga doon.
Moo tax, waaw, moo tax ma dem jël Bour Sine bu diis bi, ñëpp mën a mosee génn, ma jàpp ko daan ko.
Waaw, gis nañu tamit nga voyagé dem Maroc, nga def fa 3 mois suma juumul ak ay jours. Lan la woon voyage bi? Da nga doon yokk poids wala dafa am lenn loo xam te ne moom nga doon kii sa yaram? Ndax bu fekkee ci côté poids, macha Allah.
Du Bour Sine, sama carrière laay samp. Du Bour Sine laay moo tax ma génn. Waaw, dem naa liggéey naa, am naa 120 kilos. Man nu ma neex mën naa ko toll si làmb. Waaw, ma ñëwee itam dindi war naa poids bi ci ay semaines yu gaaw. Xam nga tey dama war a wan loolu noonu misaal la pour waa Guédiawaye.
Ñu xam ne suñu ma jàppalee dinaa nekk champion.
Ok.
Waaw.
Ñaa, gars yi ne ñi dem Maroc ñëpp ak ñaa dafa am différence. Bi nga nekkee Maroc, lan nga fa nekkoon ba tax nit ñi ne ñaa bi mu demee Maroc ak ñi demoon différence am na?
Man ba ma demee Maroc, 5 heures du matin laa doon jug. Fi ma doon entraînement ville dafa xawoon a sori. 5 heures du matin chaque jour, 5 heures du matin laay jug. Ah, ma jël taxi, sama xaalis di jeex, ma jël bis bi. Yaa ngi di jël bis bi, toog si bis bi di entraîner suba ak ngoon di ñëw. Pour nga gis ma Maroc sax, ma génn ci mbedd bi entraînement, nga ma gis ma jóge géej. Barki borom daaru géej ak jour màggal Tuubaa bi noonu laa génn toog si gars yi. Parce que tey xam nga, waaw, sama famille ñu leen war a dimbali quoi. Waaw, dañu sonn, sama papa dafa sonn géej waaye amu fi kër, amu fi dara ba gaañu. Waaw, dama doon ñaan mu fekkee li sama yaay sonn, sama ay mag sonn, man waruma fooyee sama bopp. Waaw, sama famille dañoo sonn pël fi, dund naa fi lu ne. Fi ma nekk nii dund naa fi lu ne si àdduna. Waaw, sama papa doon dawal taxi di bañ di siiru taxi. Waaw, ba xëy gaañu, bàyyi maa sama ay mag, Yàlla def dara si man. Kon loolu du ma ko caaxaanee quoi. Waaw, pour man su ma toogee sanguwuma du ma ko xalaat, mais su ma toogee du ma entraînement dama koy xalaat. Dama war a jàppale sama famille.
Ñaa, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy ci combat bi. Gis nañu da nga simmeeku, ñëpp apprécier par rapport ak Bour Sine. Ñu ne Lac de Guiers chaque jour finition bi Lac de Guiers moo koy def, wala tey finition bi ñaa moo ko defal boppam? Ndax gis nañu ay quelques entraînements nga entraîné ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de
Non, Lac de Guiers entraînement Lac de Guiers, c'est que nit ñi maanaam li ñuy wane noonu, loolu ay séquence la rek. Xam nga tey Niang bu Ndaw daa am image. Tey man sama génération dafa maanaam moo fekke publier entraînement, damaa fekke génération boobu. Nekkul maa ko war a génne quoi, sama génération la, yaa ngi dégg. Léegi man loolu noonu ñu leen war noonu ay science la rek. Loolu du entraînement yi, loolu ay science la leen woon daggi daggi rek. Mais li may liggéey la rek du ma ko sax wane.
Mais liggéey ngeen.
Du lu ñuy entraîné dëgg, loolu du génn.
Mais liggéey ngeen.
Non, bu baax. Liggéey nañ une semaine contact, mu simmeeku contact ak man. Bàyyi léppam contact ak man, di jàppanteeg man, di simmeeku, di mbëkkanteeg man.
Di contact.
Di contact. Xam nga ko au ma fayam daal la de guerre. Waaw, victoire bi dama ko may, di ko wax ne ko man maa ngi sukk say tànk rek. Waaw, sa rakk sa lépp laa. Di ko ñaanal combat mu Siteu, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy incha Allah. Macha di ko ñaanal ndam Alioune Seye 2. Waaw, waaye wàllu yëpp di ñaanal cat bu wàllu gars yi ñu am combat ñëw bëri comme man.
Ayca, ñu ñëw si sa adversaire. Xam nga làmbu day tàngal yaramu nit. Ñu jëli ko mu ne ñaa bu ma daanee ma bàyyi làmb. Tey lan nga koy wax ci loolu?
Non, loolu dara, waxul làmb la rek. Loolu moom du dara, loolu waxul làmb la rek. Bour Sine ku ko xam ne mbër la. Wax jee nekkoon nii la, mais man xam naa ne mbër laa doon bëreel. Moo tax ma dagg sama billet 500 000 dem Maroc di fay salle musculation 160 000 4 mois. Loolu boo mu woon làmb bu métti doo ko def. Mbër la, sama grand la, suma lépp la, champion. Man buur man dama ko bëgg parce que jàmbaar la. Waaw, billaay wallaay, bu Bour Sine man ko doon supporté parce que gaynde la, day taxaw xeex bëri, musu woon si làmb ñàkk fayda. Billaay wallaay, soo waxatee beneen combat bu waa Mbour gi, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Léegi Jël bi ñëwal ñu si jël bi.
Waaw. Jëli waaw, foofu noonu foofu damaa jàpp si ngemb li, xëcc ko mu door a génn géew, ma xëcc ko ba ma ko xëccee. Léegi mu door ma uppercut, bëgguma jël kuwam quoi. Léegi ba mu ma dooree uppercut, léegi dama sigi sama bopp. Léegi moom muy daw def demi flexion, léegi moom yëpp pour tuur ma, ma génnee sama loxo, jël sama bopp bi teg ko ci loos bi, téye tànk bi daa koy ci sànni ko. Waaw, loolu mooy poto lampe la dëgg, poto lampe yi.
Loolu mooy poto lampe.
Poto lampe ak buum yi, waaw.
Mooy buum yi doon.
Waaw, poto lampe yi la. Waaw, gis nga bu daw na jël ma plaqué na ma def na lépp. Waaw, mais liggéey liggéey rek moo am solo. Xale moom, xale heure liggéey liggéey rek. Làmb jëru tëkku, jëru def dara. Gars yi nañ liggéey rek, ku liggéey rek di nga bëree ñëpp. Man loolu laa xam, loolu laa gëm. Man instant bi ma toll nii dama toll si liggéey. Waaw, dama toll si job, pareegu ma nekk gu ma mbër, mbër laa bëgg a nekk. Waaw.
Boy Niang lan la conseillé ci combat
Boo ñaa dama koy nuyu, envoyé na ma 500 000. Waaw, di ko nuyu bu baax. Waaw, woo na ma ne ma teey, ma teey dal, xam nga bàyyi ko bëre bi. Waaw, boo ñaa sama waay la. Waaw, di nuyu jabaram Ndeye Marie, jàpp na si tam bu baax. Ñoom xam nga ñoom Kanji, Tafa Kanji, ñoom góor yombul, Assane Fall Global Textile, xam nga Masata, sama papa Masata, papa Mama, xam nga tey Géejawaay, xam nga maa ngi nuyu itam booy Serigne Gambi, jëlal na ma bologu bee, booy Fallou jëlal na ma bologu bee, ah Assane Mbodj jëlal na ma bologu. Waaw, Assane Mbodj jàpp na si bu baax a baax. Waa gars yi dañ ma jàppale. Waaw, di nuyu waa Géejawaay. Tey dama ñëw ba stade jooy. Waaw, xam ne waaw dama waaw.
Émotion.
Waaw, dama xam ne daanu waruma daanu, waruma daanu. Waaw, mu doon dee sax waruma daanu. Waaw.
Ñu ne Niang bu Ndaw da doon natt boppam fee ca nu mu tudd stade Amadou Barry. Tey ba nga ñëwee nga xewle, nga nekk xale dëkk biir Géejawaay.
Mu nekk loo xam te ne su ma juumul Balla Gaye moom moo ko fiy def. Tey Niang bu Ndaw tey jël li nga xam te ne moom mooy risque def ko mu réussir. Loolu nan la la def?
Balla Gaye suma kilifa la, dama koy nuyuwaat bu baax, di ko ñaanal carrière bu rafet. Waaw, di ko wax ñun ñoom seen rakk lañ rek. Ñun duñ mës a xëcc si ñoom dara, muy Sa Thiès, Balla Gaye, Thiat Bois, Alioune Seye 2, dara. Man su ma naree ñoo di benn mbër succès sama carrière, yàlla yem fi. Man bàyyi daaru laa, borom daaru waxuma loolu. Waaw, dana ma mel ni nga mel, loolu ma borom daaru digal. Open presse bi dama maanaam dama jox waa Cër Géejawaay liggéey, wan leen liggéey, wan leen fulaak fayda, ma xam ne man fu ma dem dañ may topp. Gars yi naan du fees, mu gëm sama bopp rek. Gisoo gars yi kenn jàpp si, moo tax sax aw ma ay zemi, aw ma ay zemi, war naa am ay 100 zemi, mais xam nga rek, waaw, mooy loolu. Waaw, moo tax mu demee noonu, mais su ëllëgee dina si ut ay zemi bu baax, góorgóorlu si, di sant waa Géejawaay bu baax. Man xale laa, dama war a jàppale Géejawaay. Waaw, noonu nañ ma jàppale rek, nañ ma jàppale.
Da nga doon bëree pare, da nga doon am ay bor, boo bëree ba pare bii nag.
Am naa bor 1 million, 1 million 200.
Góor day am doole, góor day am doole, bawal yëngu leen di lay way seen doom ji.
Jéey Production, daanaan bi, jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ca Arène nationale. Du xam ngeen Ñaabu Ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy, mbokk yi. Jéey Production ne lambu jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la.